Allo Fatou, ndax Yàlla woo nga ma 3 fan a ngi nii, maa ngi lay jéem woo, mënuma laa jot. Lan la, yaa ngi ci jàmm? Lan moo xew?
Allo Malick, man la. Dañoo war a wax lu am solo.
Lan la? Sa baat bi daa mel ni nekkuloo, danga feebar. Lan moo tax? Tournage bi moom moo tax? Ndax mën nañ gisee léegi nii bu nekkee danga kaa bëgg?
Déedéet, feebaruma de. Lii moo gën a tar loolu.
Metti, mais gisee nañu deful sax 4 fan. Lépp nekkoon na ci jàmm. Ñu paase benn guddi man ak yow. Nga waxoon ma sax ne ma bëgg nga ma, ba nga waxoon ma sax ne man ak yeneen góor ñi bokkuñu. Léegi.
Malick, ngir Yàlla, bàyyi ma ma wax. Li ma la war a wax yombul.
D'accord, waaye yaa ngi may ragal loo. Wax ma lan moo xew.
Dama ëmb.
Lan? Danga Fatou? Oh, loolu kay nouvelle bu neex la. Damay doon papa. Oh mon Dieu, xaw ma sax lan laa war a wax. Loolu kay nouvelle bu neex la.
Malick, xaaral, nekkul lu yomb. Am na loo xamul, loo xam ne waroon naa la kaa wax ci tàmbalikaay ba.
Waaw kay, ndax dañu war a am doom man ak yow. Loolu xaaruñu ko woon, waaye dinañ ci génn. Dama laa bëgg Fatou. Dinaa ko yëgal sama famille, dinaa liggéey tamit lu bari pour loolu.
Damay sëy Malick, lu toll ci 7 at.
Lan? Lan nga wax nii?
Mënuma ko woon. Sama jëkkër góor gu am solo la. Liggéeykat bu siiw la. Suñu xamoon suñu diggante, sama liggéey bi day jeex, sama dund bi day yàqu.
Lan? Danga am jëkkër depuis 7 ans? Mais lan moo tax mësuloo ma wax loolu? Te man ak yow def nañu 6 mois, Fatou.
Bëgguma woon mu demee nii. Xalaatuma woon ëmb. Du ñoo ngi doon maytu bu baax.
Noonu la waroon a demee. Loolu nu mënee nekk? Danga maa fen pendant 6 mois yi yëpp. Danga maa gëmal ne ma amuloo jëkkër, célibataire nga. Nga gëmloo ma def ak man mbëggeel ba pare nelaw ci samay loxo, présenté ma sax sa yaay, bordel.
Déedéet, du lépp. Sama yëg-yëg ci yow dëgg la woon. Lépp lu ñu sekkoon lu dëgg la woon.
Danga maa fen ci lépp, ndaxte waxoo ma ki nga doon. Jigéen bi nga xam ne moom laa bëgg, est-ce que am na?
Waaw.
Lan? Danga nekk di continuer tëdd ak sa jëkkër?
Ndaxte dama xalaatoon ni yëgoon nga ko. Ñépp a ma xam. Sama kanam gi mi ngi fépp. Ma yaakaar ni naan nga lépp.
Dama fogoon ne danga maa bëgg, te dama fogoon ni man kese la, ndax loolu nga ma doon wax ne ma amul keneen ku nekk ci sa dund.
Déedéet, lu dëggu la. Sama jëkkër li mu doon tukki dafa bari loolu. Ma yëg ni ma mel ni ku ñu sàggane. Léegi ci laa la xam nga nekkoon ku wute, ku bari yëg-yëg.
Waaw, ndaxte loolu nga ma waxoon. Man dama laa joxoon confiance Fatou. Dama laa joxoon lépp loo xam ne am naa ko, sama xol, sama temps, samay économie, lépp loo xam ne danga ko soxla woon ci man muy xaalis, dama la koy jox pour say audition.
Mësuma laa ñaan xaalis. Yaa ma ko doon jox.
Ndaxte dama laa bëggoon boobu. Dama yaakaaroon man ak yow dinañu tabax quelque chose. Waxoon naa ci sax ak sama famille. Sama papa sax bëggoon na laa gis. Léegi nan laa ko expliquer que ni yow jabaru jàmbur nga, dangaa ëmb fi mu toll nii? Xaw ma sax lan laa koy waxee. Kooku xaw ma sax ndax man maa ko juróom déet.
Malick, yemal ngir Yàlla. Xam naa ni rekk danga mer, waaye.
Ngir Yàlla, ndekete dara nekku ci woon dëgg. Même sa tur bi sax, est-ce que yow sax Fatou Diop nga tudd?
Fatou Sarr. Sama tur bi ma mubboo Fatou Sarr la. Sama tur dëgg Aminata Diallo Kan. Kan sama santu jëkkër.
Sa jëkkër day ñibbisi léegi nag. Lan nga bëgg? Lan nga bëgg ma def ak information bi? Ma laqatu wala ma dem bañ a ñëwati?
Dafa ñibbisi ci guddi gi jóge Paris. Xamul lenn suñu diggante te du ko mës a xam.
Ma arrêté lépp? Fatou, dangaa ëmb, man maa la ëmbal. Nan nga bëggee ma bàyyi lépp?
Waaw, loolu laa bëgg te loolu lay ñaan. Nga jóge fi, nga mel ni dara mësul xew.
Ndax sérieux nga? Danga koo bëgg a fen ci kan moo jur doom ji?
Waxtu bii lu baax la, ndaxte dafa demoon lu tollu 3 weer. Su ma ko waxoon ni dama ëmb léegi, day yaakaar ni moom moo ko jur, ndaxte dafa bëggoon am doom.
Problème bi lenn la Fatou, mooy que yow fenkat nga, yow jaxasekat nga. Nan nga ma mën a nëbbee lii? Man dama honnêtoon ci yow depuis premier jour bi ma la xamee ba léegi.
Jafe-jafe yi Malick mooy mosoo fee nekk, mosoo maa taxaw ci sama dund. Nga xam ko, nga ñàkk kaa xam, loolu mooy li am.
Donc problème mu xaalis la woon. Li nga xam ne moom lañ dund man ak yow yëpp te sa jëkkër ju am ji nekk fi woon.
Waaw, lenn ci loolu yépp mooy sama jëkkër am na xaalis, baax na su fi nekkee. Waaye su fi nekkulee 9 weer ci at bi, damay soxla lu gën.
Yan sentiment? Léegi ay fen ay sentiment la léegi? Nga tëdd ak man, nga gëmloo ma benn avenir boo xam ne amul. Ndekete temps boobu yëpp yow ndekete amoon nga jëkkër.
Dama amoon ay yëg-yëg, maa ngi koy am ba léegi, waaye mënul soppi lenn ci li xew. Damay sëy te sama dund ak moom la.
Loolu affection nga koy woowee? Ndax man danga maa utiliser. Lan ngay woowee loolu? Benn jouet, benn fawukaay, kenn ko xam ne moom nga utiliser boo bëggee passer sa temps boo gisul sa jëkkër.
Du dama koy jëfandikoo, dama am ay yëg-yëg, dama ko bëgg, dama ko soxla, waaye mësuma wax ni dama koy bàyyi sama jëkkër.
Oh, loolu touché na ma. Léegi nga xam ne mbir mi doon na dëgg, léegi da nga bëgg man ma dem sama yoon. Yow loolu ngay oowee mbëggeel?
Ndaxte dañoo amoon ay xalaat topp suñu ay bëgg-bëgg. Nekku woon dundu dëgg. Dundu dëgg mooy sama sëy bi, sama liggéey bi ak samay wareef.
Daf lay door te léegi loolu rek nga ma ko mën a wax. Fatou, bu nekkee góor nga nekkal dafa dangereux, lan moo tax nga nekk ak moom ba léegi?
Yow mënoo xam, sama jëkkër liggéeyul rekk, dafa am ay lëkkandoo, ay xarit yu am doole. Sooy jur ay coow, soo koy wax ku nekk mën na yàq sa dund, mën na la gaañ ci sa bopp.
Sa carrière, waaw, lépp question d'image la pour yow, waaye man sama dund lan laa ciy def? Est-ce que xalaat nga conséquences yi nga xam ne mën na ko indi pour man?
Sama liggéey bii mooy sama lépp ci man. Dama liggéey 10 at pour yegsi fii nii ma yegsi. Duma ñàkk lépp ndax benn sekkante.
Dimbale la, garder silence, bañ a wax kenn dara. Fatou, dangaa fàtte ne sama doom moo nekk sa biir. Nan nga bëggee ma noppi loolu?
Dama lay ñaan nga dimbali ma te nga noppi ngir ma mën a jëflante ak jafe-jafe yi.
Régler problème bi, lan nga bëgg a wax, avortement?
Man xamaguma, mën na am tànneef la.
Waruloo def loolu, ndaxte waruloo jël décision bi yow kese.
Sama dogal, sama yaram, may dogal. Lu mënti am, du mës a xam ni doom bi sa doom la wara sama jëkkër.
Waaye tamit mën na nekk sama doom, man tamit am naa ci ay droit. Mënuloo rek ne da ngay effacer man sama nekkaay, mënta nekk.
Yëleef yi, yéen yëleef, doo dara ci wàllu yoon. Far nga, jumte nga. Su ma la nee danga ma forcé, kan moo may gëm? Yow ak entraîneur gym bu ñu xamul, wala man star cinéma bi ñu jox cër.
Lan nan nga mën a waxee loolu, Fatou? Yow mi, yow yaa ñëw séduire ma premier jour bi ñu dajee ci gym bi. Yow yaa ñëw, yow yaa ma invité sa kër, yow yaa.
Yaakaar nga nit ñi dinañ gëm li ngay wax? Nit ku ñu respecté laa ci public bi. Sama jëkkër góor gu am doole la ci dëkk bi. Yow doo tus.
Mënuma gëm ne danga may menacer fi mu toll nii. Jigéen bi nga xam ne moom laa bëggoon, ndekete jigéen boobu amul. Loolu yëpp rôle la woon pour yow.
Du woon jëf, sama yëg-yëg dëgg la woon, waaye sama dund dëgg mi ngi woon feneen.
Man nag sama bos, man sama dund kontewul. Sama xol mu ngi nii yàqu na. Mën naa sax am doom ak yow te man duma ko mës a reconnaître.
Sa dund mi ngi wéy. Xale nga te mën nga gis keneen ku jàpp ni ku mën a nekk dëggantaan ak yow.
Ci li ñu dund man ak yow, dangaa bëgg a wax li nga ma fen, li nga ma trahir ak li nga ma tamit utiliser comme benn objet.
Malick, maa ngi jéggalu, dégg nga, ngir li ñu bokk, ngir yëg-yëg yi ma am. Waaye maa ngi ñaan ngir Yàlla, demal ngir ma mën a dund sama dund.
Nekkul ne man maa la doxaan, déedéet. Yow yaa ma doon xool, yow yaa doon ñëw di ma jege, di waxtaan ak man buñ defee séance yi ba pare. Yow mii yaa ma doon topp di ma rëbb.
Lëkkaloo bu am suñu diggante la. Nekkul woon loo bëgg. Danga bëggoon bàyyi xel bi ak nekk ak jigéen bu siiw. Loolu moo nekkoon sa bëgg-bëgg.
Waaw, loolu daf ma neexoon ndax dama yaakaar ne danga ma bëggoon. Dama yaakaaroon ne nekkul ne kese li nga célèbre moom moo tax, waaye am na leneen loo doon yëg ci man réellement.
Waaye danga kaa woyal lu toll ci 6 weer. Mënoon nga dem saa yu la neexee.
Baal ma? Yaakaar nga ni baal ma mën na réparer li nga xam ne moom nga def? Test de paternité, Fatou. Dañoo war a def test de paternité, Fatou. Noonu rek lañ mën a def pour xam dëgg ci.
Maa ngi jaaxle. Waruma woon bàyyi lii mu yegsi fii mu toll nii. Waaye léegi faw ñu xam lan lañ war a def. Dañoo war a aar suñu dund gi ak suñu ëllëg.
Loolu nekkul sama problème, waaye doom ji bu nekkee mën naa ko jur, am naa droit ma xam ko.
Déedéet, mënoo ko. Dafa nara daf may rey ci anam gu wér, wala mu rey la, wala ñun ñaar ñépp. Yow mënoo xam kii ban façon góor la.
Sa famille? Dangaa bëgg a wax sa dund bi nga xam ne lépp ci ay fen la, sa jëkkër bi nga xam ne xamul dara, ak sa mariage bi nga xam ne lépp ci ay tromperie la basé wu.
Maa lay njëkk a yàq. Dinaa def plainte ngir sonal la, ngir fitnal yi. Mën naa ko. Am naa ay avocat, am naa ay lëkkandoo. Ci kaso bi ngay mujjee balaa ngaa nekk di wax benn kàddu.
Ndax loolu doy na la? Dund boo xam ne lépp fen la ak wor, loolu nga bëgg a dunduloo sa doom?
Am nga tànneef nga dem te noppi te tàmbali waat sa dund, wala nga ñàkk lépp, sa liggéey, sa tur ak moom sa bopp. Loolu mooy say tànneef.
Mën naa la jox lu honnête ak lu dëgg, benn papa boo xam ne dina bëgg doomam pour nim doon, ak benn environnement boo xam ne du am mukk ay fen.
Ndaxte noonu la àdduna bi di doxee, Malick. Lii du dëggu.
Lii du yoon. Waaye mooy li am. Damay aar sama dund, sama njaboot ak sama ëllëg.
Kon loolu kese mooy compter pour yow, xaalis ak statut ak apparence, loolu kese.
Mën na am, waaye ñoom samay mbokk lañ, sama jëkkër même su fi nekkulee, donte yenn saay mu mettil ko. Ak sama doom bu judduwee dina mën a am baay ci wàllu yoon, ci wàllu askan bi ak ci wàllu xaalis.
Te yaakaar nga ni loolu mën na justifier ni nga yàqee dund ñeneen ñi, di fen, di manipuler nit ñi.
Àdduna bii dëgg, am doole, am xaalis, nekk ku siw, loolu moo fiy dëgg. Wala jigéen dafa war a aar boppam, wala fi yëg-yëg doyul ngir nga mën a dund.
Sama dund bu ndaw bi, yow yaa ngi ñëw pour wax ma ne ma dangaa ëmb, am nga jëkkër tamit, te ki nga ëmb mën na am man maa ko jur. Léegi nan laa mën a continuer dund ak loolu comme avant? Mënta ne.
Malick, dama bëgg a nekk ak yow. Yaa def ni may yëg maa ngi dund bëgg-bëgg yi ak mbégte yi bu njëkk ci ay at yu bari, te loolu lu dëgg la woon. Loolu lépp dëgg la woon.
Ndaxte man nekkuma góor ñi nga xam, man kenn laa koo xam ne dafay jël ay responsabilités am, ku am ay valeur ak ay principe.
Ndaxte mënul nekk beneen anam, ndaxte man tànn naa sama mucc, sama liggéey ak sama kaaraange.
Te tamit xaw ma woon ne da nga am jëkkër, ndax am naa ay sentiments yoo xam ne yu réel la pour yow, nekkutoon kese ne sexe bi moom moo taxoon.
Daf ma dóor benn yoon bi mu jàppee ni dama doon xool kenn ci ay àndandoom. Duma bàyyi ma génn lu tollu 2 ci ay bés ba keroog mark dóor yi dañ.
Man maa ngi doon continuer boobu ba léegi, ndax dama jàppoon ne man ak yow mën nañ defar quelque chose. Ndekete yow temps boobu yëpp toogoon nga xam dëgg ci.
Dem fan? Def lan? Ñàkk lépp lu ma defar. Dund ci tiitaange gu sax ndax dina may gis.
Ban avenir? Man sama bos yàqu na.
Déedéet, mën na yàq sama wàllu liggéey. Xam na ñi may jëflanteel ñépp ak sama réalisateur yépp. Mën na fexe ba ma bañ a liggéeyaat.
Ah oui, léegi man nan laay def ba am confiance? Nan laay def ba am confiance ci benn jigéen après yow li nga xam ne loolu nga ma wax nii?
Ak lan? Dangay am 200 000 ci weer bu nekk. Fan lañuy dem? Ci benn village ngir def fa lan? Di bay ci tool yi.
Doom ji nag bu nekkee man maa ko jur, est-ce que loolu temps bi mën na koo faj?
Ngir muccal lan? Suñu ay bëgg-bëgg, xalaat yu romantique ci mbëggeel. Du noonu la àdduna bi di doxee.
Su ma demee gis sa jëkkër nag ma wax ko lépp.
Kon de dinaa la yàq ni ma ko waxee te lépp ngay ñàkk.
Léegi kon man aw ma neen nu ma mën a def, danga may menacer, danga may yóbbu prison man su ma waxee.
Ndaxte awma beneen pexe, loolu rekk laa mën a def ngir ngi wéy di mën a dund. Wéyal di mucc.
Fatou, mën na am tamit doom ji man maa ko jur, nan nga bëggee ma abandonné ko bàyyi ko?
Loolu rekk moo am solo léegi. Ma mucc, suñu mucc.
Lépp ci ay fen la basé wu.
Moom mooy jëkkër, mooy papa ci yoon. Loolu moo gën a am solo ci bëtu yoon ci askan bi.
Li ñuy dund ci àdduna bi, yow li ngay dund nga bëgg a wax. Àdduna boo xam ne nit ñi dañuy utiliser nit ñi di leen sànni comme ça bu leen neexee comme ay objet.
Yaa ngi may gis nii, dama war a mucc ci àdduna bi. Dëgër, aar ak ay pexe.
Fatou.
Ak loo nara def ak xibaar bi?
Bu nekkoon ne loolu dëgg la, kon doo ma wax ma dem.
Déedéet, loolu risque la. Sama jëkkër xam na samay doxin yépp. Su ma defee test bii dina ko xam.
Kon moom noonu la soxore.
Yaa ngi may wax ma risque lépp li ma dese ci ay dikk.
Fatou, ba pare nga bëgg a des ak góor boobu, nan nga mën a yaree sa doom ak góor gu mel noonu?
Waa baax na, su mënee nekk, su ma ko mënee def te du ko xam, dinaa la ko xamal. Waaye du soppi lenn na xam nga loolu, donte sax sa doom la, du mës a nekk sa doom.
Mais kooku mën na la yàq physiquement Fatou, il faut nga bàyyi ko góor gi.
Lii sax dafa bari, waaye maa la ko dikk. Dinaa ko def su ma ko mënee. Su ma paree dinaa la wax dëgg bi.
Mën naa gis naka lañ war a def, man mën naa xool nuñ def ba dem ci beneen région.
Malick, ndax man nit ku bon laa, ndax man mérité naa lii yépp.
Pour mën a sauver sa dund yow ak sa dund doom tamit.
Mën na am li gën ci dund bi, loolu laa la mën a may. Kaaraange, yar, ay buntu, mbëggeel tamit ci sama anam.
Kon yow ndekete prévoir nga lépp.
Am na yaa ngi ci. Duma ko mës a xam bu baax a baax, waaye sama biir xol dinaa fa téye palaas ngir yow ci li ñu jot a dund yépp, ngir li ma jox yépp ci ngiru 6 weer.
Ba ci man.
Ba ci dëgg ji faatu ak innocence su xale bi nga xam ne du mës a xam kan mooy doon papaam.
Demal ak jàmm, Malick. Nekkal ci jàmm. Gisal keneen ku mën a nekk ak yow, ku dëggu, ku moom boppam. Danga ko yelloo.
Bi ko jur bi nga xam ne ci dëgg la.
Baal ma àq ci lépp.